Loolu suñu ko président Macky Sall defalee, bu ñu toogee war nañ ko delloo njukkal. Beneen bi, président Assemblée nationale El Malick Ndiaye woo ma démb, man ak Aziz Mansour Mbaye, ko ne mu wax ak yow.
Non, kenn du wax, Habib rek kay wax ba pare.
Waaye ñaar mi comme góor gi nee naa wax, man sama wax mi ngi ci waxu Bekkaay Mbaye. Bëgg naa it communicateur yu góor yi ak yu jigéen yi ci kanam tuuti. Ki ne laam.
Moom la ñuy jox.
Ndey ci kanam tuuti, man ak yéen ñëpp ak ñoom Bekkaay nu bokk toog dajale sunu jaxal ñëw teg ko ci njabootu Abdoul Aziz. Li ma leer nag, Abdoul Aziz war na sant Yàlla bu baax ak kër Seydi Hadji Malick. Li tax Abdoul Aziz sant Yàlla, sant kër Seydi Hadji Malick, Abdoul Aziz dem na te Seydi Hadji Malick ak jukkoom tax na tuuma topp ko, na leer, tuuma topp ko. Kon su ko mënee am du kenn ku dul Yàlla ak sa maam. Moom yëmalewul dara ak kër Seydi Hadji Malick. Na ko bàyyam ba defoon ak maamam na la ko defee, waaye sëriñ Babacar Sy Mansour jox na ko wàcc waay woowu fu mu dem ñu teral. Bu ñëwee Touba,
Bu mu yàgg nag, dimbali nu quoi.
Su ñëwee Touba, Cheikh Mahamadul Muntaxa moo may wax ni ma na dalale ko kër Soxna Bali. Kër Soxna Bali lay dal. Boobu cër Tiwaawoon moo ko ko may. Beneen bi, nun ñëpp nag nu ñaan Mansour Mbaye yàgg fi. Nii nu nosoo nun askanu ngéwél nekk benn, ñu jox nu suñu cër ci réew mi, ku fi ñëw bàyyi ñu xel. Mansour Mbaye moo nu ko may, moo nu dajale def communicateur traditionnel, yëkkati boole ñoom Abdoul Aziz Mbaye. Nun jàngunu, Abdoul Aziz Mbaye moo jàng. Abdoul Aziz Mbaye moo tax kenn mënu noo leere. Lu nu mas a wax ak moom leer na, waaye li ci am lépp Mansour Mbaye la. Yaa nu dimbali, yaa nu tete. Beneen bi may jaal Buuba Nduur ak Baraan ak Mara Dieng. Youssou Ndour as góor la, démb ba léegi noonu moom noo ànd ci armée yi. Bi mu ñëwee, toogal tuuti bi mu ñëwee dem na ba gisante xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour doog a génn. Kon bu njabootu Youssou Ndour ñëwee, ñi ngi leen koy jaal, di la wax ni jëwriñ Mbàkke yu fay mi ngi ñëw. Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko yebal. Na réew mépp xam ni nag sëñ Mountakha mooy sëñ Babacar Sy Mansour, sëñ Babacar Sy Mansour mooy Cheikh Mountakha. Bala nga koy xam weeru koor wi feeñ nga ne ci tànki sëñ Mountakha. Bu rajo yi waxee daf naan na ngeen ma déglu ba xam lan la sëñ Babacar wax.
Dëgg la.
Buñ ko nee sëñ Babacar wax na, mu ne ànd naa ci. Bu sëñ moom it bu waxee sëñ Babacar ànd ci. Lii mooy bokkuk Alaaji Malick ak sëñ Bamba du fi jóg. Nan koy suuxat bu nu bëggee jàmm ci réew mi. Réew mi bu tasul rek si Jaaji Malick ak sëñ Bamba bu doon ak moom fu ne waay jaar fa.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Xam nga sëñ Habib, sa njaboot ñoo ñëw ni muy waa LONASE, amicalu faamu LONASE yi. Ah, boo gisee ñu insisté sax pour jël micro bi, xam nañ ne xat na, waaye Abdoul Aziz dafa seq ak ñoom kóllëre boo xam ne Jógee ndax Pa Mansour moo doon jëflante ak amicalu faamu LONASE.
Baal ma jot, baal ma jot. Dama bëgg ñëpp déglu, baal ma jot.
Bi mu leen recommandé ak Garmi, Garmi dem ñu jël Pa Abdoul Aziz. Chaque jour bu ñuy def suñu conférence islamique avant première bi, Abdoul Aziz du xaar ñu def ko, moom mooy déplacé wu ñëw LONASE defal ñu ko amical bi. Ñoom ñëpp ñu taxaw ni ànd ak seen président muy Seynabou Cissé. Seynabou Cissé nag di doomu Tiwaawan, di doomu Tiwaawan, dëkk Tiwaawan. Ñu lay seedeel ni papa, amical bi yëpp ñëw nañu. Ñëw nag indaale njaalu le directeur général Toussaint Manga ak amical bi yëpp. Mosuñoo seetaan benn yoon bu nu conférence yi Abdoul Aziz day ñëw. Loolu ay kàddu la yoo xam ni mënu ma ko woon bañ a biral. May seedeel mbooloo mi ni Abdoul Aziz dama gisanteeg moom matul une semaine, mu wax mu dénk ma benn baat boo xam dinaa ko wax mbooloo mi yóbbu ko. Dafa jàpp sama loxo ni ma buur am fóotkat warul tax foo jot toog. Man ko lu tax?
Ci topp mu ni ma bu ñu rëddee rëdd ni ku dul gor bul jéggi, nee na nga jéggi sa benn tànk ci xëccaat ko mu ñëw sa kanam, xamal ne wax jooju bu ko dégg. Moom daf doon jàngale di jox ay moral yoo xam ne ñun ñi di ay communicateurs traditionnels suñu royukaay la. Ñu ngi leen koy jaale ci turu LONASE yëpp nag ak amical bi ci turu Seydou Cissé wuy pap.
Yii rek, yii rek, yii rek nga may téye, dégg nga.
Sëñ Habib, mbooloo mi baal leen ñu, mbooloo mi baal leen ñu. Dëj bi kenn moomu ko, ci Tiwaawan ko moom. Abdoul Aziz Baye Abdou kenn moomu ko lu dul waa kër Seydi Hadji Malick. Kon yéen a war a toog nangu njaal mi te def ngeen ko, mat ngeen, matale ngeen. Yal na Yàlla guddal seen fan te dolli leen wér, waaye baaxee ñu Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour mu maam Seydi Hadji Malick, xalifa bi yàgg fi lool, Yàlla dolli wéram lool, Yàlla ko jàmm la jël bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo mi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi, kàddu yi du suma kàddu, kàddu yi du sumay kàddu. Kàddu gi kàddu Youssou Ndour la, mu wàcc ci doomam Birane Ndour, mu wàcc ci rakkam ji nga xam ne mooy Bouba Ndour, wàcc ci personnel bi yépp. Ousmane, ñetti mbokk moo am te ñetti mbokk fi daje. Meen geño dëkkandoo. Abdoul Aziz dañu bokk ci meen, bokk ci geño, bokk ci dëkkandoo, bokk fi ñuy ñàkkee. Li ñuy toog ak moom ci temps toogu ko ci këram, waaye gor piir dem na, gorom koy jooy. Youssou nee ne jullit piir dem na, diine koy jooy. Nee na garmi piir bu sàmm ngarmem dem na, ngarmi gaa koy jooy. Wax na ni moom Youssou Ndour, Birane, boo demee na nga toog ak sa papa Buuba, ngeen wax seen maam Mouhamadul Mansour, wax seen papa Mouhamadul Habib ni ñoom ñàkk ñu, ñun ñoo ñàkk. Moo lu tax ñoo ñàkk? Ñu ni Mara Dieng ñàkkul. Lu tax Mara ñàkkul? Mara mooy Seydi Hadji Malick, Abdoul Aziz mooy Seydi Hadji Malick, waaye ñun ñoo ñàkk. Lu tax nga ñàkk? Ñu ni sunu maam léppam Seydi Hadji Malick la. Lu tax sa maam léppam Seydi Hadji Malick la? Mu ni maam yi ñu séq ci meen ci geño Seydi Hadji Malick. Sunu bàyyi Seydi Hadji Malick la. Lu tax? Ñu ni maam Maram Mbàkke meññ Cheikh Ahmadou Bamba, moo meññ maam Seydi Hadji Malick. Mara, jërëjëf. Bis bi sa bis la. Youssou ne daf la ciy seppi ba nga set si wicc ci biiram, waaye da lay jébbal Tiwaawan. Youssou ne kii ñu ñàkk, yéen ñàkku leen, ñun ñoo ko ñàkk, personnel bi ñoo ko ñàkk. C'était le médiateur du personnel à la direction générale, waaye zéro faute. Abdoul Aziz, yal na ko Yàlla teeru ci yërmandeem. Abdoul Aziz, yal na ko Yàlla teeru ci njéggalam. Baye Abdou, yal na ko Yàlla teeru ci mbégteem, yal na ko Yàlla boole ci ay ñoñom. Dee nag tontinu Yàlla la, amul ku ko dul teggi ci ñun. Tontinu sunu borom la, mbëru sunu borom la, mu takkal ay jaajam, dana bëri ñëpp, daañu ñun ñëpp. Kon nañuy bàyyi xel ci sunu bopp te delloo sunu lépp ci sunu borom. Waa kër maam Seydi Hadji Malick, bànni Seydi Hadji Malick, jërë ngeen jëf. Wala rente bar sax moo jafe te yéen moom ngeen di dunde. Ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla. Maodo Mansour, kàddu yi lañ ma yebaloon ni naa ko yëkkati, ma yëkkati ko ci sa ndigal. Waaye Aziz nit mënuma gën a bokk ak moom. Ngoone sama bàjjan la ñu jox maamam dogo, mu meññ Kumba Sàll dogo ak Maguette Sàll dogo.
Jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dem àjjana neex na de, waaye gis Yàlla jaxran moo ko dàq. Yàlla na ko Yàlla teerul boppam, woon ko boppam jaxran, dëkkoo ko bi rumati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ma.
Jërëjëf. Léegi nag dañu bëgg nag mbooloo mi ñëpp toog déglu sëriñ bi. Li ñu njëkk a def mooy ñoo ngi jéggalu si Demba, ñoo ngi jéggalu, ñoo ngi baalu ak Ñoo ngi leen di ñaanal yéen a njaboote ñëpp.
Baal ma jottali sëriñ bi.
Kon bismillah.
Waa mbokk yi, fa tabarakallahu, Pape Moulay bi mu ñëwee léegi.